أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bi mu nu mayee nu dajawaat ci jataay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci njëggalam ak ndimbalam ak barkeem, daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi toll ci cosaan yi nga xam ne moo tënk tasawuf. Waxoon nañ ci yu bari ba toll ci nag at tawba. At tawba mooy tuub. Mi ngi tàmbalee ci at tawbatu waajibatun ala aasin wa muznibin wannaasu gayru maasumiina ma ada rasul sallallahu alayhi wa sallam, walakin Allaha gafurun rahimun yastaghfiruhu lahu alabdu almuznibu fa yaghfir, fa huwa gaafiru dambi wa qaabilu tawbi. Wa qad amarana alquranu wassunnatu bi mulazamati tawbati wal istigfaari wal inaabati ila Allahi. Walmutasawifuuna yactabiruuna tawbata nawcan min alcibaada yumaarisuunaha yawmiyan li tathiiri alqalbi walruuxi wa li tanzihi aldamiri wannafsi min anjaasi aldambi aldaahiri walxafi wa min arjaasi alsheytaani wa washaawisihi fi sudur. Wa qad awsaa cheikhuna alxadimu radiyallahu anhu almuridina bitawbati wa qaala: baadir li tawbatin nasuuxin in waqaa dambun tanal magfiratan xaytu taqa. Mu wax ne tuub day lu war, tuub day lu war, di lu mënta ñàkk itam ci képp koo xam ni mooy nga Yàlla. Te mooy Yàlla mën nañ ne kenn mucc ci, kenn mucc ci, ndax nit ku ne ak nag mooyam di demee. Ba tax na kon tuub moom kenn mucc ci. Doomu aadama Yàlla ko bind noo xam ne faaw rek moom ay rëcc rëcc, rëcc rëcc yooyu nag day sutante, day rawante itam, day gën a rëyante itam. Am na ñoo xam ni xëy na dañuy mën a def mooy Yàlla yu fës, waaye am na ñoo xam ni seen mooy Yàlla day nëbbu, nga xam ne mooy xol lay doon. Am na ñoo xam ni xafla rek, sàggante wala fàtte Yàlla benn laxza rek, benn saa rek, loolu dañ ko jàppe mooy Yàlla ci ñoom. Moo tax ñu gis yonente yi sax ñoom ñëpp kenn ku ne di jéggulu Yàlla, ndax mooy Yàlla moom mën nañ ne kenn mucc ci. Ba tax na kon tuub moom maqaama la moo xam ne ñëpp a ci jaar, moom kenn mucc ci. Sunu boroom itam di buur bu baax te bari yërmande, nga xam ne dafa wax ne dafa bokk ci turam alxafaar, mooy ab jéggale waa kon. Bokk ci turam itam alxafuur, bokk ci turam itam xaafir, li mu wax xaafiru dambi wa qaabilu tawbi. Aleykum salaam. Nga xam ne saa yu ko jaam bi jéggaloo rek mu jéggal ko. Loolu nag moo tax suufiyanke yi ñoom fonk tuub. Tuub mooy maqaama mi jiitu, mooy maqaama mi jiitu ci maqaamaati yaqin. Nga xam ne moom suufiyanke bi faw day ànd ak moom diirub ab doxam jëm ci Yàlla, ndax tuub mooy sellal xol, moo koy laabal, moo koy setal. Ndax tuub mooy dellu ci Yàlla rek, loolu mooy gàttal gi. Sëriñ bi digle na ko ci bërëb yu bare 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 bare. Bokk na ci bayit wi mu indi wax ne: baadir li tawbatin nasuuxin in waqa dambun tanal magfiratan xaytu taqa. Ak li mu wax ne: anib li rabbika bi fi'lil xayri wala tamil li jaalibaati dayri. Ak li mu wax ne: lillahi tub min al kabairi wa min kulli saxiratin fa afwahu damin.
Tuub nag kon bunt la boo xam ne aajana taxaw, ndax aajana nu xam lan mooy tuub, naka lañ koy defee. Ab tuub, ab jéglu waa kanub suñ borom naka lay mel, lan mooy ay ngëneelam ak li ci aju, lu bare bari la, ak sarti tuub ak dégg nga yi tax nit kee mën a tuub dellu ci suñ borom, ak maraati bi tuub. Tuub ay degré la yoo xam ne bokkuñu, yépp ay ci bunt bi dana ci ñëw insha allahu taala. Kon dañuy njëkk a wax ne tuub moom lu mën la ñàkk la, ndax alquran ci moom moo ko digle ci bërëb yu bare bare bari. Suñ borom digle na ba tàyyi tuub, ndax doomu aadama ni ko Yàlla binde faw mu am ay rëcc-rëcc, faw mu am ay càggante, faw muy tarxees léeg-léeg, faw muy def ay moy Yàlla. Loolu moom daanaka kenn mucc ci, rawatina jamono ji nekk nga xam ne moom moo ñàkk mooy Yàlla, loolu moom xar baax la ci. Maanaam mooy Yàlla moom jëfeetut, moo xam looy wax la, mbaa looy gis, mbaa looy dégg, mbaa sa xol, mbaa sa xel dem ci, mbaa sa xol. Mooy Yàlla moom lu yomb la ci wet yëpp. Mooy Yàlla daa gën a yomb ci jamono ji. Nit ki xëy suba ba ngoon rek te moyu fi Yàlla, loolu lu jafe-jafe la. Faw nga xool lu xaraam, lu xaraam lii Yàlla aaye, moo xam soxna la soo xam ne ay awaraam nga xool loola, man ngay xool leneen rek far mu génn ci masalan ci biir lu mel ne internet wala dara. Moo tax mooy Yàlla lu yomb yomb la. Moo tax nag kon tuub moom di bunt bu am solo, di loo xam ni mën la ñàkk. Alquranul karim nag taxu na ba tey ci mbirum tuub. Gis nañ suñu borom tabaraka wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha, mooy li sëñ bi digle fii, tawbatan nasuha, baadir li tawbatin nasuhin. Tawbatan nasuha danañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Lan mooy at tawbatu nasuha? Gàttal gi mooy tuub gu sell rek, moom la suñu borom digle, tuub gu sell gu dara raxut, goo xam ne day ànd ak rëccu, ànd ak dogu ci dootoo ko defati. Sëñ Tuubaa da ko daa misaal ci nit ki nga xam ne daa dëgg aw xal. Aw xal moom wóor na boo ci dëggee moom doo ci dëggaatati ko di ko tey. Moo tax loolu mooy tuub. Tuub mooy loo xam ne tey da ngay dogu ci dootoo ko defati, dogu itam ci la weesu nga jéem koo rafetalaat, te mooy jëf-jëf yu baax yoo xam ni day far la weesu woon. Imaamul Ghazali da wax ne ñett mën ci ñàkk, faw nga xam looy xam lay doon, mu jur ab xaal ci yow, mu doog a jur jëf nag ci yow. Moo tax loolu benn mën ci ñàkk, faw nga xam dayob li nga def, xam ne bàkkaar yi moo gaaw ci soreel la suñu borom tabaaraka wa taala. Te jaam bi maanaam ki ëpp solo ci moom mooy Yàlla. Wax boo waxee ba sori ko ñàkk nga lépp, boo ko amee itam ñàkkatoo dara moom Yàlla. Yàlla mooy soppe bi gën a kawe, nga xam ne tey moo gën ci yow ñëpp, ndax lépp loo am rek moo la ko defal, lépp loo xam moo la ko xamal, lépp loo man moo la ko mënal, tawfeex joo amit moo la ko may. Waaw, keroog maa ngi doon wax yu bare bari yoo xam ne ay tawfeex la, nekk gi nga nekk jullit ak nekk nga nekk murit ak yooyu yëpp Yàlla la ko defal. Mën ngaa judd di sàppane mbaa ngay ab ku kenn xamut, doo xam lislaam, waxuma la ak di doonu murit wala ngay jëf lu baax. Loolu lépp Yàlla la ko defal. Yàlla moom nag li lay sorel ak moom, di gaaw ci sorel la ak moom mooy bakkaar yi. Bakkaar moom moo gaaw ci sorel la ak sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax kon sunu borom digal nu ci alxuraan ne na ngeen di tuub tuubu sellu, na ngeen di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ya ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anharu yawma la yuxzi llahu nabiyya walladina amanu maahu nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu suñ borom da ko digle, nga xam ne loolu kenn génnu ci, ñëpp la ko digal. Wax ne itam asa foofu day wane ne Maanaam mooy buntub rek suñu borom mën noo jéggal, mën noo faral mbooleem ñaawteef yi nga xam ne daan nañ ko def. Foofu buñ seetloo ñaar la fi suñu borom wax yoo xam ne tuub da koy maye. Mooy day tax mbooleem li nga defoon ci ñaawteef suñu borom faral la ko, te lépp luy far ay ñaawteef lu am solo la. Day taxit nga mën a tàbbi àjjana. Boroomi bàkkaar du tàbbi, maanaam bàkkaar yu bari mën na laa xañ dugg àjjana. Mi ngoog. Léeg-léeg suñu borom ci alxuraan gis nañ maanaam tuub googu du ci génne kenn, ni ma ko waxee. Am na fa wax ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna, maanaam yéen ñëpp, man loolu moom kenn génnu ci. Gis na ci kanam dañ gis yonente yi sax génnewu leen ci alayhimu salaam. Te dajaa teg ne laallakum tuflixuuna, maanaam ngir ngeen mën a texe dëgg-dëgg faw ngeen tuub dellu ci yàlla, ndax bàkkaar day sorele nit ki ak yàlla, day sorele nit ki itam ak texe ëllëg, ak mucc ëllëg. Mi ngoog. Léegi nag tuub moom ay xeet la, danañ ci ñëw incha allah. Maraatibu tuub sëñ bi defal na ko, indi na ko ab maanaam wax na ci ay dagare la yoo xam ne bokkuñu, ndax tuubuk génn ci ak kéefar ñëw ci lislaam, loolu googu ak tuub la. Am na gu ko gën a woyof, mooy tuubuk kii def ay bàkkaar dégg nga génn ca dem ci ndigalul yàlla. Bu ko rek tuubuk nit ñu baax ñi nga xam ne tey ñoom ak càggante rek wala seen xel génn dara ci yàlla rek, loolu dañ koy tuub. Tuub bokk na ci li lay xamal ak amam solo mooy suñ borom ki nga xam ne du tuub, kooku suñ borom da ko jàppee ab tooñkat, ab zalim. Wax na ne waman lam yatub fa ulaika humu zalimuna. Ñi nga xam ne duñ tuub benn yoon, duñ dellu mukk ci seen borom, nee na ñooñu mooy tooñkat yi dëgg-dëgg. Te zalim mooy ab tooñkat, suñu borom wax na ci bërëb yu baree bari ci alxuraan ne moom du mucc mukk, innahu laa yuflixu azzalimuna. Zalim mooy ab tooñkat, du mucc mukk. Te ku dul tuub ab zalim nga, mooy tooñkat nga. Te ab tooñkat du mucc mukk ëllëg, waaw, du tabbi ajana, du mucc. Sun boroom it wax na ne bëggul ñiy tooñ, laa yuhibbu zalimina wallahu laa yuhibbu azzalimina. Ñiy tooñ it suñu boroom du leen xiir ci ak njub, du leen may ak njub. Wax na ne inna allaha laa yahdi al qawma azzalimina, laa yahdi al qawma azzalimina. Dégg nga, maanaam suñu borom du leen gindi mukk, da leen di bàyyeeg seen sago ak seytaane bañ réer. Suñu borom wax na itam ne ñoom ñi tooñ it faw danañ tàbbi sawara. Summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jusiya. Maanaam ñi tooñ duñ génn mukk sawara, buñ waxasee tàbbi duñ fa génn mukk. Te tooñ nag dëgg-dëggi tooñ mooy ñàkk a tuub dellu ci suñu borom. Xam nga suñu borom buur bu baax la, nga di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, lank nag ne doo jéggulu. Loolu xam nga moom dara gënu ko rek. Buur bu toll ni yàlla foo ko tooñee rek war ngaa jéggulu. Waaw, ñàkk a jéggulu kon ñàkk a tuub, ñàkk a dellu suñu borom, loolu mooy dëgg-dëggi ak tooñ, mooy dëgg-dëggi zulmu. Te zulm moom suñu borom wax na ne ña ca ne ñooñu benn suñu borom bëggu leen, te suñu borom du leen gindi, te duñu texe mukk. Buñ duggee sawara duñ fa génnati mukk, ndax sawara am na ñoo xam ne danañ fa dugg génnaat, waaye am na ñoo xam ne duñ fa duggee dootuñu génn mukk. Kon tuub lu ama am solo la. Bokk na ci njariñ li ak tawfiix ji ci ne mooy suñu borom daa bëgg kuy tuub. Inna allaha yuhibbu tawwaabina, yuhibbu tawwaabin. Tawwaab siixatu mubaalaxa la, mooy koo xam ni day tooñ jéggulu, rëccu nag rëccu goo xam ne moom fësu ci yéene delluwaat ginnaaw bi bakkanam man ko ak seytaane bam defaat, dégg nga, ak mooy yàlla, waaye mu jégguluwaat jéggulu goo xam ne fës ci yéene delluwaat ginnaaw bi bakkanam manati ko bam mooy yàlla, waaye dara neexu ko ci itam, ginnaaw mu jégguluwaat, nga xam ne loolu ci lay dëkk. Kooku nag ku mel noonu suñ borom da wax ne kooku moom man dama koo soppal saa bopp, suñ borom da koy sopp. Inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Waaw, di feeg saa yoo moyee rek da nga delluwaat sa borom, te da nga rëccu, te doo am yéene delluwaat ci. Bokkut ak nag koo xam ne waxtu bi muy jéggulu moom Mi ngi plan nu mu fay nu muy delluwaat ci mooy gee, kooku moom taxul ñuy wax. Kii suñu borom di wax mooy ki nga xam ne tey moom rëccu na te dara neexu ko ci lii moom, waaye nag bakk na ma ko man ci anam goo xam ni daanaka maanaam du sagoom mën nañ ne kooku li feek mi ngi jéggalu suñu borom rek, suñu borom di ko jéggal subhanahu wa taala. Kon moo tax yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam jéggalu yàlla, dégg nga, tuub maanaam farata la. Loolu bari na borom xam-xam yoo xam loolu la ñuy wax, dañuy wax ne farata la, farata la, ndax nii ko suñu borom diglee nii mënees na cee dégg noonu, te loolu bari na. Wa tuubu ilallahi jamian ni ma ko waxee. Gis nañ yéefar yi nga xam ne dañoo dëkk ci bokkaale yàlla ak di ko moy, ñooñu suñu borom ci alquranul karim dégg nga day wax ne luñ mën a def saa yuñ tuubee rek mënangul leen. Luñ mën a def lum rëy rëy rëy, saa yuñ tuubee dellusi ci man rek, dégg nga, mënangul leen. Nga xam ne suñu borom buntu tuub moom tëjalu ko kenn fi ne. Yéefar yi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla, gis nañ suñu borom wax ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum. Loolu la wax yonente bi, maanaam buñ demee ba nangoo tuub, dégg nga, duggaat ci lislaam, di taxawal julli, di joxe asaka, nee na na nga leen bàyyi nag, bu leen tegati dara ci ay daan mbaa luñ mënut, bàyyi leen nag seen borom. Inna allaha gafurun rahim la ci teg. Yàlla ku ab jéggale waa kon la, ku bari yërmande la. Fa in taabu wa aqaamu salata wa ataw zakata fa ixwanukum fi diini. Maanaam loolu buñ ko nangoo tuub dellu ci suñu borom, xam ne ne seeni mbokk lañ ci diine. Waaw, mi ngoog. Moo tax tuub noonu la demee. Waaw, di loo xam ne moom ni ma ko waxee farata la. Te itam ñett am na ñoo xam ne dañoo mënta def ak mooy yàlla, lu mel ne malayka yi laa yaasuuna allah. Am ñoo xam ne ci mooy yàlla lañ dëkk, te mooy seytaane ak i bokkam. Am ñoo xam nag dañuy jéggulu, dañuy léeg-léeg ñu rëcc, ñu am ay rëcc-rëcc, waaye dañuy jéggulu suñu borom. Ñooñu mooy doomu aadama, ndax suñu maam aadama moo ci jiitu. Suñu borom am lu mu ko tere, yàlla nattu ko ba loolee mu def ko. Wa asa aadamu rabbahu fa gawa summa jtabaahu rabbuhu, dégg nga, fa taaba alayhi, dégg nga, wa hada. Maanaam moom daa def rëcc-rëcc, waaye nag tuub na, ba mu tuubee nag suñu borom jégal ko. Kon doomu aadama yi ñoom ay sëtam it foofu lañ jaar, mooy maanaam rëcc-rëcc yàlla nu ko bindee. Doomu aadama faw léeg-léeg moom ay njuumte ak rëcc-rëcc. Doomu aadama bu amul benn rëcc-rëcc ak njuumte daanaka mën nañ ne amut. Waaw, li waykat bi wax ne fala taxsiban indan laha algadru waxdaha sajiyata nafsin kullu gaaniyatin hindu. Loolu misaal lañ ci jublu rek, mooy moom ci soxna yi la ko misaal, waaye bakkanu doomu aadama dafa am nu ko yàlla bindee noo xam ne faw muy am ay rëcc-rëcc. Moo tax nag suñu borom moom buntub tuub tëju ko ci genn anam. Nasaraan yi nga xam ne ñoom dañuy bokkaale yàlla, di wax ne ñaari yàlla am ak ñett, dégg nga, doom jeeg nee ko na yóbbu ko ne fa. Ñooña gis nga suñu borom li ñuy def li muy rëy rëy, nga xam ne moom bokk maanaam wax na ñaari yàlla am ak ñett, loolu dara gënu koo rëy moom. Waaw, dara gënu koo rëy moom, suñu borom da ko réer lool. Waaye gis nañ ba mu ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam wa qaala almasihu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi, ba ca mujj ga dafa wax ne afala yatuubuuna ila llahi wa yastaghfirunahu wallahu gafurun rahim. Maanaam laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu salaasa, mooy ñoom seenu weddi yàlla, seenu bokkaale yàlla dafa fes moom. Waaye teewul suñu borom tëjul buntu tuub fi seen kanam, da wax ne afala yatuubuuna ila llahi wa yastaghfirunahu wallahu gafurun rahim. Xanaa duñu tuub nag dellu suñu borom te xam ne yàlla buur la bu bari njëggal, kuy ab jéggalaa kon, kuy borom yërmande. Li ñuy def lu mu rëy rëy teewul bu ñëwee rek ma jéggal leen. Waaw, gis nañ ñi nga xam ne ñooy asxaabul uxduud, nga xam ne ñoom yàlla dogal Ñu dajale waa dëkk ba ña fa gëm yàlla, gas am yeer, taal ko sawara ba mu tàkk, ñuy jël ñi gëm yàlla di leen ci dugal benn par benn. Waaw, góor ñeeg jigéen ñeeg xale yeeg ñëpp rek. Loolu gis nga suñu borom bi mu nu koy nettali ci alquran, an naari dhaatil waqud id hum alayha qu'udun wa hum ala ma yafaluuna bil muminina shuhud. Dégg nga ca mujj ga dafa wax ne inna alladina fatanu al muminina wal muminati summa lam yatuubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabu alxariq. Maanaam bu fekkee maanaam ñoom liñ def nii ak li muy rëy rëy, bu fekkee ne kenn tuubu ci ñoom ba faatu, suñu borom dana leen tàbbal sawara. Xam nga ñooñu moom ak lu rëyee noonu sëñ bi, maanaam da nga war a ne ñi suñu borom da leen war a duma rek, waaye teewul ba tey tëjagul buntu tuub fi ne. Te ñoom mboolem ñi gëm yàlla dañ leen jël di leen dugal ci biir ab taal boo xam ne dañ ko gas am pax mu xóot di leen ca tàbbal. Moo tax tuub day loo xam ne ba ci ñi wedd yàlla, ñi nga xam ne ñoo gëm ba noppi murtad génn ci diine fi ne, ñooñu it suñu borom ubul buntu tuub ci ñoom. Dégg nga, kayfa yahdi llahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula xaq. Loolu ba mu ko waxee mooy ñoo xam ne moom dañoo gëm ba noppi weddiwaat murtad, waaye ci mujj gi dafa wax ne illa alladina taabu min ba'di dalika wa aslahu, nga xam ne tëjul buntu tuub, maanaam buñ tuubee rek yàlla moom fàtte lañ defoon lépp, jéggal leen. Ba ci naafiq yi, naafiq moom mooy li gën a doy waar, mooy koo xam ne tey day feeñal ak njullit, waaye xolam ak kéefër moo ca ne, mooy xolam gëmut, waaye kaw gi li ne ci kawam ak li ne ci biiram bokkut. Dégg nga, suñu borom ci moom wax na ne wa ma hum bi muminina. Dégg nga, maanaam ñoom ci moom ñooy wax ne amanna billahi wal yawmil axir, suñu borom ne wa ma hum bi muminina, waaw, yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna fi qulubihim maradun. Nga xam ne suñu borom da leen jox melo yoo xam ni moom mooy wërta mën a ànd ak mucc. Waaw, fi ne léeg-léeg mu wax yonente bi ne ko bashiril munafiqina bi anna lahum adaban aliman, ñoom na nga xam ne ñoom ñëpp ña nga jëm ci mbugal moo xam ne mbugal mu métte métte lay doon. Alladina yattaxiduna alkafirina awliya, ndax ñoom dañoo nekk ci biir jullit ñi ba noppi nag def seen kilifa muy ab yéefar, yéefar yi mooy doon seen kilifa. Dégg nga, ayabtaxuuna indahum al izza. Léeg-léeg mu ne ñoom yemuñ ci loolu, waaye dañuy fexeel jullit ñi, dañoo nekk ci biir jullit ñi ba noppi nag di fexeel jullit ñi. Alladina yatarabbasuuna bikum fa in kaana lakum fatxun min allahi qaalu alam nakum maakum wa in kaana lil kafirina nasibun qaalu alam nastahwid alaykum. Maanaam ñoom dañoo nekk ci biir jullit ñi ba noppi ànd ak yéefar ya ci suuf di fexeel jullit ñi. Xam nga loolu moom mooy dëgg-dëgg wor, bu ñuy wax xiyaana, wor, xiyaana uzma. Loolu fi ne ci jamono ji réew yi kenn du ko masla. Fi ne kuñ jàpp nga ànd ak meneen réew moo xam ni daa noonu ak suñ réew mi ci misaal, kooku moom dañ lay rey moom. Loolu moom adduna sépp ci maase moom duñ ko jéggale. Ànd ak loolu it maanaam seen dañoo taxawul ci lenn, maanaam fu ñu fa fekk dañuy déng-déngi, anduñ ci fii anduñ ci lee, baaxuñu bonuñu. Innal munafiqina yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna allaha illa qalilan mudabdabina bayna dalika. Maanaam melo yi leen suñu borom waxal yooyu yëpp, dégg nga, teewul tëjagul fi ne buntub tuub ci ñoom. Wax na ne innal munafiqina fi daraki lasfali min annaari walan tajida lahum nasiran illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillahi fa ulaika maa almuminina. Waaw, ñoom moom sawara lañ jëm, waaye nag ku ci tuub te sellal tuub gi moom yaa ab jullit nga ne jullit ñi, suñu borom ëllëg la muy fay jullit ñi moom la lay fay, fa muy dugal jullit ñi moom la lay dugal. Kon tuub daal noonu la demee, dégg nga. Moom day loo xam ne lu am solo la, lu mënta ñàkk la. Maqaama mooy maqaama mi jiitu ci maqaamaatul yaqin. Murit bii dox jëm ci yàlla itam foofu lay tàmbalee. Faw nga tuub, jéggulu mboolem rëcc rëcc yeeg li weesu, fas yéene itam ne doo ci delluwaat mukk, doo ko mën a sóobu jëm ci yàlla. Waaw, ay sóobu ak ay taq-taq ak ay rëcc rëcc ak ay bakkaar yu bari, loolu moom nax sa bopp la. Sóobu moom fa mu tàmbalee, maqaama mi jiitu ci sóobu mooy Dégg nga, maanaam tuub jëm ci Yàlla. Moo tax sëñ bi wax ne baadir li tawbatin nasuuxin in waqaa dambun. Waaw, maanaam baadir mooy da ngay njëkkante ci delluwaat ci sunu borom tabaaraka wa taala. Bu ko defee nag tuub moom ay xeet la yoo xam ne danañ ci ñëw. Am na loo xam ne sëñ bi li mu wax ne lillahi tuub minal kabairi, maanaam bakkaar yu mag yi moom nga war a jëkk a jéem a tuub. Bakkaar yu mag yi nag am na ay détails yu bari yoo xam ne danañ ci taxaw, dana am bis boo xam ne xëy na danañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Waaye gàttal gi ni ko borom xam-xam yi xamle mooy bakkaar bu mag mooy bakkaar boo xam ne dañ cee teg ay daan, dañ cee teg ay daan. Am na ñu ne loolu la, am na ñu ne mooy bakkaar boo xam ni tey lor ja dalaa jéggi dem ci keneen, am ñu ko wax loolu. Am ñu ne bakkaar mooy bakkaar boo xam ni daa dox àq ji dox sa diggante ak doomu aadama yi. Loolu am na ñu ko misaal noonu, waaye gàttal gi mooy yiñ teg ay daan rek. Am na ñu koy wàññi, am ñu wax 7, am ñu wax 20. Sëñ bi 20 la wax ca Munawwirus Sudur. Am ñu wax ku mel Seydina Abdullah ibn Abbas, dégg naa wax dafa dégg Seydina Abdullah ibn Mas'ud ne 7 la, mu ne ko 70 de xaw na ëpp na ko xanaa, nga xam ne woon kenn ku ne ak lam ko jàppe. Waaye bakkaar yu bare bari la. Bépp bakkaar boo xam nag dañ cee teg ay daan rek, jàppal ne boobu bakkaar bu mag la. Dafa ne rey nit, am ku ko def moom dañ lay rey moom, mi nga ak naan sàngaraak, dégg nga, ak yéen demee. Bakkaar yooyu nag moom it moom mooy li gën a rëy moom, nga xam ne nit ki moom la war a njëkk a moytu moom. Waaw, dégg nga, lu aaju lu mel ne rey nit, lu mel ne njaalo ak yéen demee, yooyu moom mooy yoo xam ne moom moo gaaw ci faagaagal xolub doomu aadama. Dégg nga, walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuuna wa man yafcal dalika yalqa athaman yudaacaf lahu alcadabu yowma alqiyamati wa yaxlud fihi muhanan illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kaana allahu gafuran rahiman. Tuub nag lu am ngëneel la, ni ma ko waxee léegi, lu am ngëneel la, lu am solo la. Sunu borom tabaaraka wa taala ci alquranul karim soññee na ci, bégle ci itam, wax ci njariñ itam. Ndax sunu borom xam nga daa bëgg jaam ñi, daa bëgg jaam ñi, te maanaam bëggalu leen dara lu may li gën ci ñoom. Wax na ne man nun, maanaam wax na moom sunu borom ci alquran ne man li ma leen bëggal mooy jéggal leen képp. Ndax sunu borom noonu jëriñuñ ko dara, xam nga amuluñ ko benn njariñ itam. Waaye seytaane moom yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaa'i, mooy seytaane moom moo nu bëgg a alag, moom moo nu bëgg a sànq, mooy sànq doomu aadama, moo lay jëmee ci lu bon ak ci mooy Yàlla ak yéen demee, di la digal loo xam ne dara baaxu ci. Waaye sunu borom moom lim nu bëggal mooy jéggal nu képp. Moo tax ci alxuraan ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nu maanaam njariñi tuub. Bokk na ca mooy sunu borom xamal na nu ni ma ko njëkk a waxee ne dafa bëgg ñi tuub. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Bi muy wax itam jaamam ñi nga xam ne da leen a bëgg, ñuy jaami Yàlla, ibadullahi wa ibadurrahman, ñooñu ba mu leen di melal wax ne walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuuna wa man yafal dalika yalqa azaman. Xam nga, dégg nga fam ko jeexale mooy illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanat. Jaam ñooñu dafa xam ne suñu borom bu ñu tuubee rek la ñu defoon ci lu bon ak ci ñaawteef da koy soppi muy lu baax, da koy soppi muy lu baax. Dégg nga, bokk na ci itam lii wane ne tuub lu am solo la, mooy suñ borom da koy xemmem loo jaam ñi, wax ne itam benn bakkaar bum la tee tuub. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim Laa taqnatu min rahmatillah. Yéen sama jaam ñi nga xam ne lu ne def ngeen ko ci ak mooy yàlla ak ci rëcc rëcc ak ci bakkaar ak ci moy, bu leen naagu mukk jàpp ne duma leen yërëm. Inna allaha yaghfiru dunuba jamian, suñu borom bakkaar yépp lay jégale. Loolu day wane maanaam darajay tuub, tolluwaayu tuub. Tuub maqaama la, maqaam mu kawe la, ndax yëg-yëg la boo xam ne ci xol lay ne. Loolu dañ ci ñëw, jëmmi xamle jëmmi tuub mooy lan, xaqiqatu tawba, sëñ bi wax na ko ci kanam. Waaye day daraja joo xam ni yëg-yëg la itam, loo xam ni ku am tawfeex képp moo ko man. Fi ne ki rëy dëgg-dëgg du mën a tuub. Mi ngoog bokk na ci lii wane ngëneelul tuub itam mooy baatub tuub suñ borom daa bokk ci ay turam, mooy at tawwaab. Dégg nga, wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi, mooy qaabilu tawbi, waaye mooy alxaafir wala alxafuur wala alxafaar itam, yëpp ci ay turam la. Mooy at tawwaab itam, tawwaab yëpp day wane ne mooy kii jéggale te yor njéggal. Fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha fa inna allaha yatuubu alayhi. Dégg nga, am na ci bërëb yu bare bare yoo xam daatu innaka anta tawwaabu rahim, loolu moo na ko wax, mooy wa tub alayna innaka anta tawwaabu rahim. Mi ngoog, kon tuub noonu la demee. Yonente yëpp it dañ daa digle tuub, yonente yëpp dañ daa soññee ci tuub ak dellu ci yàlla subhanahu wa taala. Loolu mën nañ cee jël lu mel ne Sayyidina Ibrahim, waxam ñaanam gi ma wax léegi, wa tub alayna, loolu sax day ñaan suñu borom moom jéggal ko. Waaye ku mel ne Sayyidina Musa alayhi salaam waxoon na waa bani Israila, xam nga suñu borom moo ko nettali ci alxuraan ne waa bani Israila wax na leen ne daan leen wax ne fa tuubu ila baari'ikum, fa tuubu ila baari'ikum. Dégg nga, mi ngoog tuub moom lu am solo, lu am daraja la, lu am tawfeex la, lu kawe la. Waaw, ku ko defit faw suñu borom jéggal la. Waxoon na yonente bi ne ko walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahiman. Ku def ay mooy yàlla ba tiit ci boppam, su ñëwee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek jéggalu ma, nee na ma day fekk foofu moom turu at tawwaab laa fay tudd, loolu lay amee foofu, mooy dama koy daal di jéggal. Dégg nga, yonente yi itam gis nañ kenn ku ne suñu borom ci alxuraan nettali nanu tuub goo tuub, tàmbale ko Seydina Adama ni ma ko waxee léegi, wax ne suñu borom am na lu mu ko digaloon ci nammeelu suñu borom rek akub nattoom, mu def lu juyoog ndigalul suñu borom, waaye moom daa daal di jéggalu suñu borom, suñu borom daal di koy jéggal. Dégg nga, ba tey Sayyidina Musa alayhi salaam itam suñu borom nettali nanu ne moom it lu mel noonu dal na ko. Kenn ci waa banu Israël nga xam ne moom da ko wéq far waa ji faatu, fekk moom da doon xeex ak koo xam ne moo Sayyidina Musa ànd, waaye ñëw ne ko kaay dimbali ma ci waa ji, mu ñëw di leen atte far maanaam weq waa ji, waa ji faatu, fa wakkasahu Musa, dégg nga, waa ji daal di faatu. Waaye gis nga sunu borom tabaaraka wa taala daa nettali ne fa saase rek daa tuub dellu sunu borom tabaaraka wa taala, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwa al-ghafur rahim. Daal jéggulu sunu borom, sunu borom daal di koy jéggulu, daal di koy jéggal. Sunu borom saa yoo jégguloo rek mu jéggal la. Loolu itam moo am ci ba muy ñaan sunu borom loo xam ni xëy na du lu mën a nekk, wala boog du lu war a amee fii ci kaw suuf, mooy rabbi arini an andura ilayka, rabbi arini andura ilayka, qaala lan tarani walakin undur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Loolu ca mujj ga xam nga dafa wax ne fa lamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminina. Sayyiduna Yunus alayhi salaam itam noonu Dégg nga, moom it sunu borom nettali nanu ne da ko yabaloon ci bërëb boo xam ni dañ leen leen a waroon a woo ngir ñu woo leen ci yàlla ak woo leen ci lislaam ak ci diine sunu borom bi. Waaye gaaña weddi ko, mu mer génn dëkk ba. Bu mu génnee nag dugg ci ak gaal, waa gaal gi gis ne kat maanaam gaal gii kat li ci dugg daa ëpp, faw ñu wàññi kenn, ñu tegoo ko bant bi teg ci moom, ñu daal di koy sànni ci géej gi. Am jën wu ko wann, waaye jën wi suñu borom xamal ko ne ko kat bu ko wann, bu ko lekk, kii dama ko nattu rek, moo tax ma nattoo ko loolu, mooy ñu sànni ko nga for ko, waaye nag bul ko jëfandikoo. Loolu suñu borom wax na ne ba mu jéggaloo rek laa ko jéggal, génne ko ci coono yooyee. Maanaam jéggalu ak tuub dellu suñu borom day wuññi njàqare, day dindi ay coono itam, day dindi jafe-jafe itam, day tax nit ki maanaam génn ci jafe-jafe yim ne. Maanaam bakkaar yi moo gaaw ci jural la ay jafe-jafe moom, bakkaar moo gaaw ci dugal la ci jafe-jafe yoo xam ni maanaam doo ko mën a lijjanti, ak ay njàqare ak mbir mu jafe ak xol bu wow, yooyu yëpp bakkaar da koy jur. Waaw, ak waxsa li ñuy wax waxsa, yooyu bakkaar loolu la jur. Léegi nag loolu tuub képp moo la ci mën a jëlee. Moo tax Sayyidina Yunus alayhi salaam suñu borom nee ne wa dhannuuni id dahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil muminina. Maanaam ba mu fa nekkee ñetti mbir la def, mooy dafa ñaan suñu borom wéetal ko, laa ilaha illa anta, waaye yemul ci wéetal ko, da ko sellal subhanaka. Ñaareel ba itam dafa nongu lim def, waaw, sunu borom daal di koy jégal, dégg nga, fastajabna lahu, daal di koy nongu ak ñaanam, wuññil ko njàqareem. Seydina Muusa itam gis nañ jéggulu géem wax ba mu ko defee rek sunu borom da ko daal di tànn, yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati. Maanaam jéggulu ginnaawam mboolem tawfeex xéewal yëpp ak barke yëpp ak mboolem doxub gaa ñu baax ñi ca la ne, dégg nga. Waaye nag nit ki nga xam ne daa nekk ci ay bakkaar yu bari moom kooku mënta dox jëm fenn moom, kooku moom mel ne daa tënk, dañ koo tënk, bu doon oto buy dox dañ ko freiné, mënta dox benn jéego. Kon ku mel ne Seydina Daawuda alayhi salaam it suñu borom nettali nañ ko ci alxuraan ne moom it am na lu mu def loo xam ni xëy na bokkut ak la mu waroon a def dëgg-dëgg, mooy ñaar ñu ñëw fi moom rek, xëy na loolu am nattu la itam, borom xam wax nañ ci lu bare bare, waaye ñaar ñëw fi moom kenn ki wax rek ne lii lan jote mu war leen a atte, kenn ki wax ba noppi rek mu daal di atte moom te laajut ka ci des. Loola suñu borom ba mu ko ca yee daa daal di jéggulu, ba mu jégguloo itam dégg nga, fastaghfara rabbahu wa xarra raakian wa anaaba fa gafarna lahu dhalika wa inna lahu indana la zulfa wa xusna maabin. Suñu borom da ko jéggal, yéemu ci nag daal di koy boole ci ay xeejam muy dem rek. Kon jëmmi jéggulu moom ak tuub mooy doxub gaañu baax ñi, mooy doxub ambiyaw yi itam. Yàlla ñi ko xamit foofee la ñuy jaar. Waaw, gis nga Sayyidina Daawuda ginnaaw ba suñu borom ci la ko def xalifa, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi'i al hawa fa yudillaka an sabilillah. Waaw, dégg nga, kon tuub noonu la demee, nga xam ne moom mooy jaaruwaayu, mooy doxub gaa yu baax yi. Waaw, koo gis du tuub du def dara, koo xamal ne amul cër ci yàlla. Yàlla ñi am ci moom ab cër dañuy bari la tuub. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ñëpp, waaye gis nga daana wax ne man bis bi dinaa jéggalu lu ëpp 100, lu ëpp 70 yoon. Am beneen riwaaya bu wax ne 100 yoon dinaa ko jéggalu, dinaa ko jéggalu. Dégg nga, loolu mooy riwaaya bi imam Muslim wax ne fa inni atuubu ilayhi fil yawmi mi'ata marratin, ayyuha nnaasu tuubu ila llahi fa inni atuubu ilayhi fil yawmi mi'ata marratin, 100 yoon. Xam nga rasulullahi moom suñu borom wax na ko ci alxuraan ne ko li yaghfira laka lahu, dégg nga, maa taqaddama min dambika wa ma taaxara. Du noonu la, Maanaam sunu borom da ko jégal mboolem lam def ak lam defagut ak li ñëw ak li ñëwagut lépp, waaye teewul bis bi fi ne kenn saxaaba yi nee na daa nañ toog ci jotaay di ko wàññi, muy wax maanaam ñaari baat ñett day wax ne tubtu ilayka ak yu demee noonu, astaghfirullah wala yu demee noonu, tubtu ilayka. Neen loolu daa nañ ko ci wàññil 70 wala 100 ci benn jotaay. Waxtu woon day tuub di dal ci sunu borom tabaaraka wa taala. Tuub daal noonu la demee, mooy maqaama mi jiitu, mooy li mënta ñàkk, mooy dox, mooy jéego bi jiitu itam ci dox jëm ci Yàlla. Ndax kenn ku mucc ci bàkkaar amut. Waaw, sunu borom moo bind doomu aadama, moo ñaale kook faw di def ay rëcc rëcc, te bàkkaar itam lu mu rëy rëy yërmande Yàlla ko ëpp, njëggalu sunu borom ko ëpp. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, loolu la wax. Wax na itam moom sunu borom ci xadis bi imaam Muslim net li ne tey bu fekkoon du ngeen tuub, sunu borom da leen fiy jëlee indi ñoo xam ne dañuy jéggalu, dañuy rëcc, dañuy def ay rëcc rëcc ak tuubaat sunu borom ngir mu jéggal leen. Ndax sunu borom daa bokk ci turam al-Ghaffar, te Ghaffar faw muy liggéey. Tur sunu borom yi wenn wu amul liggéey amul, wenn woo ci gis rek mi ngi am lu muy def, am nay jeexit. Kon Ghaffar faw mu jëf, jëf ji nag mi ngi feeñ ci ñii mooy ak a jéggalu. Waaw, li bon daal mooy goo xam ni da nga koy def ci sa teeg bakkan, jàpp ne Yàlla moom ginnaaw day jéggal rek kon faaw may mooy de. Loolu moom boo ko defee fi ne mën nga am mbett. Waaw, Yàlla ka muy jégal mooy ka réccu dëgg-dëgg, na ko Sëñ Tuubaa daa waxee, nga xam ne moom da ngay mel ne ku jël sa tànk bi teg ko ci xal, aw xal moom boo ko tegee mukk doo ko tegaat moom te di ko tey. Sëñ Tuubaa da wax ne tuub noonu la demee, dégg nga. Réccu googu nag bu amee moom lu mu bari bari saa yoo jéggaloo rek suñu borom jéggal la. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci wax ne imaamul Buxaari moo ko net rek Muslim wax ne yonente bi daana wax ne inna abdan asaaba damban fa qaala ya rabbi inni aznabtu damban faghfirhu. Nee na waa ji dafa def bàkkaar ne suñu borom kat man def naa njuumte, maa ngi jéggalu. Nee na suñu borom ne alima abdi anna lahu rabban yaghfiru damba wa yaxudu bihi fa gafara lahu. Nee na suñu borom ne ah sama jaam bi kat xam na ne am na buur boo xam ni moom bëggul bàkkaar te day jéggale itam ay bàkkaar. Nee na ginnaaw xam na lool nag te jéggalu na ma, kon jéggal naa ko. Nee na ñu tegaat ci ab diir waa ji defati bàkkaar, daal di ne suñu borom ah def naa bàkkaar de nag ma daal di jéggal ma. Nee na suñu borom ne waa ji de ndakate xam na ne am na buur boo xam ni maanaam day jéggalee bàkkaar, waaye nag di ca teg ay daan itam. Summa yaxudu bihi aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam fa wa yaxudu bihi. Léegi nag xam na loolu nag kon maa ngi ko jéggal naa ko te jéggalu na ma it jéggal naa ko kon. Nee na bu ko defee ñetteel ba itam suñu borom waxate lool rek ne ginnaaw xam na loolu moom jéggal naa ko, léegi nag fal yaamal ma shaa gafartu li abdi fal yaamal ma shaa, lu ko neex mën naa def, maanaam li feeg mi ngi may jéggalu rek di ñëw, saa yu ma jéggaloo ma jéggal ko. Moo tax kon jéggalu noonu la demee. Léegi nag bakkaar yi moom am na lu ci ne, mooy bakkaar moo gaaw ci yàqu xol. Fi ne tey nit ki saa yu defee ak mooy Yàlla day mel ne xolam ak lëndëm da cee tabbi. Lëndëm googu nag boo ko defaatee geneen lëndëm ñëw na, loolu nag day mujj muur xol bi. Bu ko muuree nag ba mu lëndëm crise, xol boobu moom loolu la ñuy tuddee arraan. Arraan nag mooy xol bu yàqu daanaka, xol boo xam ni dara ci leeru ngëm mën, maanaam mënoo ko waar sax ku mel noonu. Jataay bu ñu wax lu baax sax du fa toog, du bëgg lu baax, du bëgg nit ku baax, du wax lu baax itam, du ko yéene kenn. Nga xam ne tey moom ku mel noonu moom mooy moom Yàllaa ci des ci moom. Moo tax bakkaar baaxul, maanaam bakkaar mooy Yàlla, mooy buntub kéefar, mooy buntub yàqu itam, mooy buntub sori suñu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga, moo tax mu moo ta moytu. Mooy Yàlla nag am na lu ci ne, mooy nit ki fi mu ne, bërëb bi mu ne, Bu dee bërëb boo xam ne daa bari ñuy mooy yàlla, faw day mooy yàlla. Ne nit ki bëgg a génn ci mooy moom, la mu war a jiital mooy sori environnement boo xam ne dañ fay mooy yàlla. Loolu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko wax ne am na waajoo xam ne ca ñu njëkk ña dafa rey, dégg nga, 90 nit ak juróom-ñeent la faat ci doomu aadama. Ñëw ci benn borom xam-xam laaj ko ne ko man de sëñ bi dama def ay njombe yoo xam ne rey naa ay nit yu bare bare de. Rey nit nag moom am na ñu wax sax ci borom xam ne fi ne maanaam ki xas ba rey nit jeena, kooku bàkkaar boobu moom mënut a mucc moom. Loolu danañ ci taxaw moom it insha allahu taala. Am na borom xam-xam wax yu bari yuñ ci wax. Wa man yaqtul mumina mutaammidan fa jazaauhu jahannamu, xam nga loolu suñu borom wax, faw mu tabbi sawara. Moo tax day nit de lu diis a diis moom. Léegi nag waa ji bi ñëwee ci borom xam-xam ne ko man kat damaa def ay njombe, mooy rey naa nit te rey naa ci 99. Ne ko waaw, fa hal lii min tawba, ndax maanaam bu ma tuubee suñu borom dana ma jégal. Kam njëkk a dajal xam naa day borom xam-xam boo xam ne waa ji ne ko yow ko yàlla du la jégal mukk, yow sawara nga jëm, la li nga rey ci nit. Waa ji daal di mer far ko téeméereele moom, daal di koy rey mu mat 100. Mu dem ci beneen borom xam-xam nag laaj ko, waa jooju moom xam naa day borom xam-xam bu yeewu moom, ne ko ah, bi mu ko ne man de rey naa 100 nit te léegi may laaj ba xam ndax suñu borom dana ma jégal bu ma jégaloo. Mu ne ko waaw yow kay sëñ booy tuub suñu borom di la jégal, li ne ci yow kay mooy fii nga dëkk, bërëb bi nga ne mooy bërëb boo xam ne ak mbon dafe, maanaam bay bërëb bu bon. Léegi da ngay génn ci bërëb bi dem ci bërëbu nit ñu baax ña, dëkk sàngam, boo fa demee foofa nga tuub, boo tuubee suñu borom jégal la. Léegi waa ji nag bi muy génn ci bërëb bi nga xam dëkk bi nga xam nit ñu bon lañ, di dem ci dëkkum nit ñu baax ña, ci diggante bi nag mu faatu. Bi mu faatoo malayka yi nga xam ne ñoo yore mbugal ne kii nit ku bon la ndax mës a def lu baax, moo tax faw dañ koy duma moom. Malayka yi nga xam ne nag ñooy malayka yërmande yi, ñoom it ne leen kat waa ji bi muy génn ci dëkk bi moom bëgg a baax moo taxoon mu bëgg a génn fii, nga xam ne tey kon moom daa jëm ci mbaax. Ñoom it ne kon ci nun la maanaam noo koy lijjanti, yër malaayka yërmande ak malaayka mbugal yi. Suñu borom nag àtte leen ne leen kat da ngeen di xool fi mu toll, bu fekkee ne dëkkub ñu baax ñi la gën a jege, ñoo xam ne kon moom ñu boole ko foofa, bu fekkee dëkkub ñu bon ñi la gën a jege, ñu bàyyi ñu boole ko ci ñu bon ñi. Nee na biñ ko xoolee am na riwaaye sax boo xam ne suñu borom ci moo wax suuf si ne ko àndu sel, dafa dem ba dënn bi képp maanaam moo dugg ci suuf see, nga ne dënn bi képp bopp bi daal daanaka moo dugg ci suuf see, te loolu suñu borom moo wax ànd suuf si ne ko àndu sil tuuti, bi mu àndu see dégg nga maanaam malayka yërmande jël ko. Loolu dañ ci yëg ne kon nit ki bërëb bi mu ne di bërëbu mooy yàlla ak bërëbu boo xam ne maanaam environnement boo xam ne dafa jaww joo xam ni jaww yi mooy yàlla, loolu moom maanaam mënta ànd ak yow fi ne tey tuub gu sell, tuub dëgg-dëgg bala moo sell da ngay fexe ba soppi bërëb bi ak jaww ji nga ne, nit ñi ngay àndal, ñi ngay waxal ak ñi ngay keel, bu dee ci téléphone yi ñi ngay duggalanteel day jar sax nga maanaam loolu daa jar bàyyi téléphone moom. Téléphone yi bari na mooy yàlla, nit ñi boo gisee léegi xudóor mënta am, xudóor mooy jaamu yàlla am teewlu, loolu daanaka yombatul léegi. Li koy nag mooy téléphone yu bari yi, téléphone yi waxtu ne mi ngi sonné ay message ak yu kenn xamut, lu ne ñu yónnee la ko. Waaw, am ñoo xam nga xam day mel daa am ñoo xam ne daa mel ne téléphone moom ci lañ dëkk moom, suba ak ngoon waxtu ne yaa ngi yónnee moom, te yi ngay diglu amulu la njariñ. Xibaar yi diw faatu na ca Casamance wala diw dóor na diw, diw wax na diw nangam, ak wax ju ñaaw yi nga xam ne tey maanaam dañ koy maanaam politiciens yi seen wax yu ñaaw yi ñuy waxante, diw nee na nangam ak nangam ak nangam, yooyu xam nga boo ko bëggee déglu lépp yow da nga ci am bàkkaar benn, ndax yaa ngi déglu loo xam ne ay xas la ak yu jëw ak yu ni demee, te amulu la njariñ, te dana la yàqal lu bari loo waroon def. Moo tax na kon soppi jaww jooju moo jiitu ci ak tuub. Dégg nga, kon loolu mën nañ ne mooy gàttaluk ak tuub. Moom la sëñ bi wax ne kat baadir li tawbatin nasuuxin in waqaa dambun.
Maanaam bu bàkkaar amee na nga gaaw tuub tuub gu sell, tanal maghfiratan xaytu taqa. Tuub ci alquraanu karim yaakaar naa 80 ak lu topp ci ay yoon suñu borom tudd na ko ci alquraanu karim. Waaw, loolu nag day wane kon ab tolluwaayam. Kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ba bii di ñëw nu jàll nag ci dëgg-dëgg tuub mooy lan ak jeexit yi nga xam ne moom la am ak ay sartam ak yeneen yi nga xam ne moom sëñ bi wax na ci insha allahu taala. Fekkee am na laaj nu motale ko. Fekkee am na laaj nu motale ko, ba mu laaj nag nu def ñaan ba beneen yoon. Sëñ bismillah.
Ban waxtu moom lañ gën a taamu ci tuub? Ban waxtu lañ gën a taamu ci tuub?
Waaw, waxtu yi tuub ak bërëb yi tuub loolu danañ ci ñëw insha allah taala, waaye waxtu yi ci wiñ ci gën a taamu nag mooy waxtu njël. Njël moom suñu borom daa tagg ñi nga xam ne ñoo ci jéggulu yàlla. Waaw, mooy wa bil asxaari hum yastaghfiruuna wa yastaghfiruuna bil asxaar. Njël mooy njëkk ñuy noddu, ñuy noddu suba, njëkk ñuy julli julli suba. Waxtu mooy sulus bu mujj bi rek, foofu lañu loolu la ñu tudde njël. Waxtu woowu moom suñu borom ci moom daa wax ci xadis qudsi boo xam ne yonent bi ko nettali, wax ne suñu borom nee na waxtu woowu day wàcc ba jege nit ñi, wàcc gi waxin la waaye day jege nit ñi rek, di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ana ku bëgg njëgal ma jox ko njëgalam, sama njëgal. Waxtu moom suñu borom du ci delloo ñaan, du ci delloo itam ku koy jéggalu. Moo tax waxtu jéggalu moom la ca gën mooy waxtu njël. Am na nag ay yeneen i bërëb yoo xam ne itam bërëb bi njëggal la, nga xam ne moom ku fa jéggalu suñu borom njëggal la. Yooyu danañ ci ñëw insha allahu taala ci jotaay yi di ñëw insha allahu taala.
Daan dana jar bu fekkee nit ki dafa def bàkkaar mu waxaale bàkkaar.
Ci ak suñu borom déet, loolu du ko jar, loolu moom du ko jar. Mën nga ne ko tooñ naa rek. Xam nga yonente yi boo gisee rabbi inni zalamtu dañuy wax zalamtu nafsi, tooñ naa saa bopp, waaye nekkuñ fa di wax naan li ma def ak nangam. Xam nga loolu boo koy def day ñëwaat sa xel, xam nga. Moo tax jëru tudd moom suñu borom xam na lépp. Man nga ko suñu borom de man tooñ naa wax dëgg yàlla, maa ngi jégalu. Loolu rek la, rabbi inni zalamtu nafsi. Gis nga sayyidina Adama alayhi salaam mook soxna sa dañoo rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina. Moo tax kii jégalu moom jëru muy tudd bakkaar yim def, waaw, jëru muy tudd bakkaar yim def. Jégalu itam la ci ëpp solo mooy teew xol gi. Fi ne boo dee nettali jégalu yu njëkk yi sa xol mën naa bañ a teew. Fi ne moo tax jar na sax nga def ko ci wolof, wolof yi leer nañ. Xam nga suñu borom moom arab ak wolof ak séeréer yooyu yëpp moo yem ci moom, loo wax dégg na ko. Ah, nga ne ko daal suñu borom, te loolu noonu ñëpp la moom bàkkaar moom sëñ bi mooy li nu tënk moom fi ne. Boo li nu tënk dëgg dëgg mooy bàkkaar. Ah, nga ne ko nag moom bàkkaar yi wax dëgg yàlla jat na ma, tënk na ma ba li ma bëgg lépp ci lu baax mënuma ko. Maa ngi ñaan na nga jégal ma te wërsëgal ma ak njub, te xëccal ma sa bopp, te téyel ma xol bi ak bët yi ak làmmiñ wi ak yeneen demee. Loolu moom boo ci dëkkee ne tuut suñu borom dana la dimbali, ndax suñu borom moom buur bu baax la te bari yërmande, boo ko woowee rek mu wuyu la. Sëñ bismillah. Waaw, faat bakkan, faat bakkan kay moom lu xaraam la. Loolu danañ ci taxaw, wax naa ne danañ ci taxaw bu soobee yàlla, waaye lu xaraama xaraam la. Maanaam benn bakkan boo faat suñu borom di wax ne yow faw nga tàbbi sawara. Wa man yaqtul muminan mutaammidan, nga tay ko boole ci, fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha, du noonu la, wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban aziman, du noonu la. Mi ngoog, xam nga yooyu yëpp mu ci teg mooy faw nee na nga tàbbi sawara, dégg nga, te suñu borom mere na la itam, danay rëbb itam, te mbugal mu rëy rëy itam neen moo lay xaar fa. Maanaam bakkanu doomu aadama moom daa wéyfut. Moo tax am ci borom xam-xam yi ñu wax ne jëmmi bakkanu doomu aadama ki ko faat mënta am, maanaam kooku desu ko jégal moom. Teewul am na ñoo xam ne wax na ne bu tuubee tuub ga sell faw ñu jégal ko. Xam nga ci lislaam moom boo reyee nit dañ laa war a rey, wala boog Nga joxe diya, li ñuy wax diya, bu fekkee ne maanaam teyoo ko. Fi ne tey accident yi am ci mbedd mi sax da nga war a joxe diya. Diya fi ne 100 giléem laa doon. Fi ne biñ ko mujj xayma day daanaka 10 million jëm 20 million. 100 giléem moom mat na 10 million moom yaakaar naa. Loolu nga war a joxe fi ne boo defoon accident fi ne rey nit rek nga xam ne teyoo ko sax, fi ne da nga war a joxe diya. Yooyu yëpp nag tey dana woyofal bàkkaar bi, dana woyofal kii bi, dana am lu mu far, waaye am na loo xam ne mënatoo ko far, mooy waa ji moom yow xañ nga ko dund moom, te ak dund daa sell. Moo tax daan yooyu suñ borom wax, borom xam dañuy wax ne buñ la ko tegee ba noppi nag teewul ba tey yaag moom waa ji mën ngeen demee man xam mu toppaat la. Ndax tey boo joxee xaalis bi xam nga moom waa këram ñoo koy xewloo, waaye moom xam nga moom nekku fi, amul, moom mënu koo jëfandikoo, xam nga bakkanam moom yow yóbbu nga ko. Buñ la faatee itam loolu mënu koo jariñ dara, ndax moom yow fekk na yow faat nga ko ba noppi. Moo tax kon loolu maanaam mënu koo delloosi, rawatina ab jullit. Léegi nag dafa am ñaari aay yi nga xam ne mooy aay bi ne ci suratu maanaam ay yi njëkk a wàcc ca Makka, am na yoo xam day wax maanaam ne mën naa am njëggal. Am nag aay yoo xam ne ci mujj ñëw yoo xam day wax ne kat maanaam ki rey bakkan moom kooku moom daanaka xawuta am mën a am njëggal. Moo tax loolu fi ne tey am na ñu ne nag léegi lu tax mënta am njëggal moom xamuñ su ko, ndax suñu borom ci moom gis nañ musrik shirk mu wax ne kat wa man yushrik billahi faqad xarama. Am na feneen fa wax ne yaxfiru, inna la yaxfiru addunub, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika. Maanaam shirk rek la dul jégale. Waaye borom xam yi loolu dañoo xam ne shirk digg sa digg sa borom la fi ne, xam nga, mais fi ne bu ko neexee jégal ko. Am na feneen fu mu waxaat ci alxuraan luy wane ne mën na ko jégale, xam nga, yaxfiru dunuba jamian. Waaye rey nit nag day dox day sa digg ak waa ji. Lenn moo ci am mooy suñu borom bu fekkee ne kaf maanaam yow xam nga ci jamono yonente ba am na ñëw indi seen bopp ne nan nu jam, nan nu faat, ndax kat danoo rey nit wala danoo njaaloo wala yu demee noonu. Loolu bu ñu leen tegee daan yooyu suñu borom mën a laa fayal waaja ëllëg, suñu borom jox ko loo xam ni moom dana sedd xolam ba dootu la topp. Xëy na loolu mën a ci am. Yooyu yëpp ay wax yu bare bare la yoo xam ne xëy na dañ ci taxawaat bu soobee Yàlla insha allahu taala. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Kon de xanaa mën naa def ñaan.
بان لكل من له معقول
Alhamdulillahi rabbil alamin.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.